Jamono fekk fa xaritu Ahmed Ndoye muy Cheikh Ahmed Cissé. Cheikh Ahmed, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Nene Aïcha, maa ngi lay fay nuyu, di nuyu sa invité bi la, di ko wax ne tey moom question yi dafa mel ni moom démb ak tey da ngeen ko mer daal. Question yu pertinent yu askan wi soxla, neex daal ba tëgg sa bopp. Man moom fu mu nekk nii luus laa toog di seetaan. Waaw, ku may woo heure bi? Hello.
Asalaamaaleykum, Cheikh.
Waaleykum salaam. Maa ngi jéggalu, jamono ma dab rek. Xam nga ñun fii.
Merci waay.
Jullit ñi léegi hello wala allo la ñuy uyoo, ça dépend ci anglais ngay làkk wala français. Waaye dëgg-dëgg jullit daal asalaamaaleykum la war a wuyoo téléphone. Waaye mag na kenn du ko jàngale ni weeru ko bu mu amati.
Ñun Amérique la ñuy juddoo, suñu parents musulman lañ.
Macha Allah, seeni parents musulman leen. Macha Allah, macha Allah ci say kilifa.
Dama gis suñu mbokk chrétien di def photo Jesus seen kër. Lu tax ñun musulman yi mënuñu def photo Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam?
Ah, loolu de jullit ñi ñoo ñàkk innovation rek. Waaye Jesus, Yàlla moo ko yónni, yonantu la. Mooy yonantu bi amul bàyyi, juddu wax juddu, Yàlla yónni ko. Ku amul 40 ans Yàlla yónniwu la, balaa am 40 ans dem na ci boromam. Mu am may yu kawe. Li Yàlla tudd ndeyam ci Alxuraan tuddut ko yaayu Muhammad. Li Yàlla indi Isa ibn Maryam ci Alxuraan tuddut ko Muhammad. Dafay wane rekk ne ñoom ñaar ñëpp yonantu leen. Léegi nag bu fekkee ne mën nañoo bind Jesus ci ay téere, melal meloom, innovation màgg ba ñu wane photo boo xam ne mën nañ caa tegtaloo ngir suñ cofeel ci Jesus Christ ñu mën koo wane. Gisuma benn problème. Àdduna di dem ba Maodo sañ a bind ñaata karaw yonantu moo am bejjaaw, Sëriñ Tuubaa bind ci, Baay Ñas bind ci, te duñu mën a melal yonantu boobu noonu nga xam ne dëgg la, Muhammadun basharun waaye laa kal bashar bal huwa kal yaquuti bayna al xajar. Ñi mun koo am ci suñ néegi ngir sopp ko ak bëgg ko. Ñu ci bari nag ci jullit ñi dañuy yàqfuus naan déedéet la, duñ leer mënu koo jàpp, deet yonantu nit la woon ni nit ñi. Waaw, la mayam nag du mayu nit ñi, waaye bindam moom bindi nit la moom. Amoon na jabar, amoon doom, feebaroon na, da daan sangu, di laal parfum, di brosu, di soccu. Bi mu génnee àddina yi den koo sang suul ko ni nit ñi rek. Loolu daal ñàkk innovation yi jullit ñi la. Waaye comme mën neen koo bind di ko décrire bay décrire ay dënnam ak doxinam, pourquoi pas ñu dessiné lu mel ni yonantu sallallahu alayhi wa sallam? Suñ cofeel la, duñ ko jaamu, Yàlla la ñuy jaamu. Gisuma ci daal problème. Buñ ci amee problème rek war nañoo am problème ci ñu dessiner Jesus Christ, ndax laa nufariqu bayna ahadin min rusuli, koo tàqale ci biir yonantu yi rek doo jullit. Kon buñ nangoo benn yonantu ci yonantu Yàlla yi ñu dessiné ko, war a nangu sangi yonantu yi ñu dessiné ko pour xam lañ ñu jàngal ci téere ñu def ko en image di ko barkeloo ngir bëgg gi ñu bëgg yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nee na Aïssa beneen appel, maa ngi jégalu, nee na Aïssa. Allo.
Oui, allô.
Aha.
Tonton Serigne.
Oui.
Ça va, naka moom?
Ça va, alhamdulillah.
Waa tonton Serigne.
Aha.
Man dama dégg ni képp kuy am doom bu ci deewee aljana la jëm.
Ma ne dégg naa loolu.
Maa ngi nii war a accoucher dans un mois.
Macha Allah, congratulations.
Waaye nag tonton Serigne, man aw ma jëkkër, est-ce que man bu ma ci deewee aljana lay dem?
Ah, ni nga déggee xaddis boobu rek laa ko déggee. Jigéen buy am doom bu ca dee àjjana la jëm. Xam nga àtt bi fa mu nekk mooy joxe bi nga doon joxe bakkan ba ñàkk ci bakkan, ñu firee ko ne bakkan bakkan la ko Yàlla di fayee. Danga doon indi bakkan jot bakkan, danga doon indi bakkan sa bakkan dee, àjjana nga jëm. Boo reyee nit dañ lay rey. Loolooy àtte bi. Fan leen ko teg, interprété ko ne ku doon indi doom ak ku dee ci ndox àjjana nga jëm. Léegi nag dama bëgg nga xam ne doomu njaaloo amul, ñaar ñu doon njaaloo am, Yàlla tegul doom ji dara. Te déglu li ñu wax, ñu ne doom wërsëg la, Yàllaa koy maye. Njaalo taxut am dooma. Njaalo acte bu ñaaw la bu Yàlla accepté wul te da caa teggi daan point. Ginnaaw njaalo ga nag la ca Yàlla dogal, loolu mbiram la.
Kon daal bu hadis ba dëggoo, amul exception ko biiral kuñ biiral laak déedéet. Loolu Yàlla waxu ci dara. Li Yàlla wax mooy magam jëmm bu am responsabilité tekki tubayam, tekki sëram, def lu defuwul. Lii la Yàlla teg ay at. Waaye doom ji nekk innocent la, kenn laajul foo juddoo ak nooy juddoo, te duñu blâmer kenn ci nam juddoo, waaye dineen blâmer mag mu am xelam, war a jaamu Yàlla, war a topp Yàlla, tànn yoon bu bon avec conscience am, kooku dineen ko blâmer. Mais liir bi innocent la. Jigéen buy am doom bu mu mën a doon, yërmande Yàlla day nekk ak moom. Kon bum la déstabilise mentally, xamal ne àjjana ak safara loolu moom ginnaaw jëf la, amut lu garanti lu fay yóbbu nit. Yërmande Yàlla rekk la ak ñàkk yërmande Yàlla, Yàlla neen ko am. Te bàkkaar taxut a bon, sax ci bàkkaar mooy tax a bon. Tuubalal Yàlla te ñu avancé, te xam ne inna rahmatallahi wasia, waaye inna Allaha yaxfiru jamiu zunub, Yàlla day jégale bàkkaar yëpp. Nee naay sa nga baal ma tey appelé à interrupt suma waxtaan bi, waaye dafa mel ni ci programme bi la bokk, am na solo. Cheikh Ahmed la sëriñu nante yi.
Cheikh Ahmed, tey serveur nga indi daal. Chaque jour ak li ngay indi lu bees, tey serveur nga indi. Nee na appel yi ñoo interrompre. Waaw, c'est bien, au moins appel yi tax na nga tontu ci yenn questions yi, mais am na nag yu bëri yoo xamante ne quand même, Cheikh Ahmed, d'accorduñ ko ak yow.
Tey d'accord.
Tey am na yu ma d'accordul.
Mais heureusement.
Waaw, tey moom am na yu ma d'accord.
Heureusement quand même. Mais xam nga li muy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom su ko réussir dessiner, nañu ko jox. C'est-à-dire moom na ko réussir dessiner. C'est pas parce que dañ koo jéemul, mais lumière la, lumière mënta nit. Moom su fekkee mën na jël torche nit ci lumière projecteur ba projecteur bi di feeñ, na ko def. Lumière ak lumière mënta ànd, day am bu tàkk. Te kooku comme lumière am moo ëppoon yëpp doole.